Mbokk yi, dégg ngeen fii produit sexuel bu ne, waaye Ngóor a Kàttan moo jël ndam li, moo jaaxal ñépp. Waaw, Ngóor a Kàttan, li tax mu jël ndam li mooy dañu ko defaree à base de jinjeer, petit cola, bisaab ba ci reenu senjeer. Waaw, Ngóor a Kàttan dafay faj ci lu jëm ci wàllu ballonnement de ventre, wàllu constipation, maanaam seere, wàllum faiblesse sexuelle, maanaam dangaa tëlee. Ngóor a Kàttan mii moo ci baax. Ba noppi daf lay jox appétit sexuel, maanaam saa yoo ko jëlee da ngay am kàttanu sëy, teg ci di yokk li nga xamante ne moo di sa awra ba noo ko bëggee noonu nga koy defee. Mbirum éjaculation précoce nag moo ci gaaw, maanaam bu fekkee da ngaa gaaw a yëg sa bopp di gaaw wàcc, Ngóor a Kàttan mi moo ci gaaw. Li ci gën a neex nag mooy amul benn effet secondaire, maanaam mën nga ko jëfandikoo te du la gaañ benn yoon. Wàllum douleur, wàllum diabète, wàllum sinusite nag moom kenn demul mu des, da koy dindi ba mu set wecc. Lu jëm ci biir boo xamante ne dafay metti nag, maanaam biir bu lay sonal, boo ko jëlee daf koy nettoyer ba mu set wecc. Kon nag mu ngi noonu, képp ku bëgg ci Ngóor a Kàttan bii nga xamante ne wàllum kàttan moo ci mën ci Sénégal, woote leen ci numéro téléphone bii: 77 240 97 97. Kon nag Ngóor a Kàttan mooy buuru produit kàttan yi.
Làmb gëmul Yàlla.
Fu mu ko Da koo gëm yow?
Léegi nag, comme làmb gëmul Yàlla. Déedéet, ci ni nga waxee. Làmb gëmul Yàlla.
Nu mu ko gëmee?
Waaw, moom laa la wax. Moo tax ma ni la sa père Gaston. Situation yi.
Ay sarax kese laa gis si moom.
Loolu laa bëgg nga leeralal ma ko ci façon nan la koy defee ba Yàlla suñu borom dogal mucc am.
Kooku du mu ko Waaw, ci mbooloo gi ni àdduna ak alaaxira.
Papis, yow itam. Waaw.
Déedéet. 100 francs na ko téye. Yow.
Waaw.
Sa wàllu bopp rek.
Waaw.
Mën naa ne dindi lii ak lii ak lii ak sëy mënu ko ra ku ko digal nag lu ñuul moo ngi def musiba.
Ku ko digal sarax bu ñuul.
Moo ngi def musiba de. Ak Ku ko digal sarax bu ñuul.
Moom Gaston. Waaw.
Moo ngi def musiba. Caaxaan baaxul. Nañ digaale ji jaam ak salaam. Xeex reyante, waaw, mën nañ jël lu ñuul, waaye pour jàmm am, nañ jël yu weex yi, waaye faal jaga ak yu mag yi ak yu moom borom daraja yi, ay fas ak ay génn mag, ay nag ak ay xar ak ba ay ginaar sax mun naa ne.
Mais lu ñuul daal, bu mu ko jël, bu mu ko laal.
Na ko jël.
Du ko laal.
Bu ko jëlee.
Waaw.
Combat après combat rek di nga nekk musiba.
Ah.
Nee naa suba sax mun naa dee na Yàlla du tàggoo.
Waaw, loolu lépp xam naa ko, li ngay wax xam naa ko de. Mais Boy Niang, loo gis ci moom? Ci lan nga gis ci Boy Niang que ay wet gi day métti, loxo bi day métti, ay nangam nangam nangam?
Benn affaire la ma neexee ci àdduna. Bëgg na entraînement am. Athlète la.
Waaw.
Athlète la, kuy wax nag war sa diggante.
Waaw, gaa gaa kulil xaq wala kaana mu
Boo xoolee kanamam rek, boo xoolee apparence bi rek nga xam ne kii athlète la. Waaw. Nee naa la combat bi, est-ce que dina am?
Looloo ma jaaxal. Est-ce que dana am? Est-ce que mënoo assurer que non, combat bi du am wala dana am?
Non, mënu ko assurer. Du ma Yàlla, damay xalaat rek, xalaat. Waaye ak sëñ mënu ko
Maanaam kon da ngaa defee mais óoru la quoi. Kon da ngaa defee rek, maanaam li olof naan defe naa ni waaw nanga, waaw dégg nga, nangam war naa am mais óoru. Da ngaa defe rek, mais li ngay wax wóoru la.
Mbaa xam ne ku dund ci àdduna bi yëpp da ngay defee ndax Yàlla ay lépp.
Ah.
Nul n'est parfait, seul Dieu. Yàlla kese mot. Moo tax booy wax da ngay defee.
Defe rek.
Yàllaa fi ne mooy naan lii par la force la, par la force la, waaye ku ko wax ku ne ngay fen. Yàllaa fi ne.
Dëgg la, damaa jàpp.
Nul n'est parfait, seul Dieu. Yàlla kese moo mot, waaye kenn motul. Waaye nag am na lu mu mayee, li ci mu maye nag. Mun na ñuy coppati rek. Yaa ngi dégg bu baax. Kon nañ ko dund rek te Yàlla tax.
Dëgg la.
Ak dëgg ak dëggu. Aha. Waaye bu amee, sa numéro kañ dee naa ko.
Waaw.
Naa la ko ne la lii lay tëddee.
Bu làmb ji amee.
Ak sëñ Modou Kora bu amee.
Mais xanaa bu amee.
Ba génne sàkku yi sax naa la ko wax.
Mais moom laa dama la ni.
Génne sàkku yi naa la ko wax.
Moom laa dama la ni su amee, xanaa kon ci suba bu ñëwee suba la nga ma koy wax wala qu'est-ce qu'il y a?
Non, bu nee suba lañu ko wax.
Nga ma koy wax.
Waaw.
Wala si jour yi sa wax la ko, parce que moo gën a leer jour yi ñu may bagage yi.
Bu ñu xëyee 10 heures maa geeg yooyu nga ni ma waaw.
May ñeneen ñi ay bagage, may ñii ma jàkkaarloog bii.
Non, damay daw ñëw de.
Yow bu la neexee sax nga indi caméra yi, waaye nag da ngay dem stade.
Loolu laay def.
Man du ma dem stade.
Waaw, mais damay ñëw.
Suba teel.
Nga jox ma résultat bi, ma dem stade.
Suba teel.
Waaw, suba teel.
Waaw, nu ñu ko waxtaanee fii mu leer nañ ñu mi di xam nga lu gaa yi jël sànq taay. Vaar. Man du ma vaar de. Dal na ma benn yoon kuy wax rek war sax di nga nekk Yàlla tamit, waaye kenn motul, da ngay def 10 benn yàqal la.
Waaw.
Waaye bu tax kenn ne.
Waaw, non, VAR moom jarul wax. Moom solo sa bopp.
Ah, si bu amee combat gi.
Waaw.
Yàlla ñu fi Yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam rek lay ñaan. Yàlla ñu Yàlla mooy promoteur ak mbëri yeeg. Yàlla ñu Yàlla yóbbu jàmm ak salaam.
Mais bu amee ci ñaari mbër yi.
Waaw.
Kan nga jàpp ni Yàlla mën na koo jox ndam ëllëg ci ñaari mbër yi, muy diggante Balla Gaye ak Boy Niang?
Yow nag yaa ngi indi musiba ci àdduna.
Déedéet, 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 déedéet. Papi Général laa seet si.
Ma ne.
Sëriñ Papi Général laa seet si.
Waaw.
Mara.
Ma ne.
Waaw.
Mu amee.
Waaw.
Doon ne kii ay daan. Waaye Boy Niang bu taxawee.
Waaw.
Làmb ji bu defee 2 minutes.
Waaw.
Xanaa 30 secondes la ciy teg bokk. Làmb ji jeex.
Kan ci kan la kuy daan?
Non, loolu laa.
Waaw, non, demal ndànk Papis. Non Papis, xam nga yow da ngaa toll foo xamante ni si man musuma laa xam ci ragal.
Non, ragal moom.
Te ba pare dafa am lu la Yàlla may. Li la Yàlla may pour mu exploité wu.
Ragal moom.
Foog nga assumer sa bopp que diggante Balla Gaye 2 man non VAR amul.
Mbaa xam nga ne sama assumé sama assumé sama kër la.
Ah.
Sama kër la.
Waaw, d'accord, mais dama ne.
Mbaa xam nga ne ku ma si seet si woon seen biir, ma def musiba.
Ñoom ñaari mbër yi.
Waaw. Na ñam naa kii, ñam naa kee.
Ku la ci seet si woon nga rey keneen ki.
Ak sëñ Modou Kara. Ñam naa kii, ñam naa kee. Yàlla naa day dugg safara. Bëgguma wax ju bari. Waaye bu ñaar daa yaru. Waaye Balla Gaye du Balla Gaye, tuddul Balla Gaye.
Xolil ma góom bi waaye.
Balla social la tudd.
Papis.
Balla social yaa ko Yàlla may jàmm.
Papis, xolil ma góom bi, xam nga lépp. Xam nga lépp. Papis, xolil ma góom bi.
Waaye Samba waaye.
Boy Niang ak Balla Gaye 2. Tey bu làmb ji taxawee, kan nga jàpp ni mooy moom ndam li?
Maa ngi nuyu Aziz Ndiaye. Masla Ndiaye day liggéey ak sama mag bu góor Ibra Gueye.
Ma koy nuyu de passage, di nuyu Ndiak, di nuyu Baye Ndiaye, di nuyu ñoom ñëpp. Mais dama ni
Baye Ndiaye bàyyi ko, sama xarit, sama xarit la Baye Ndiaye.
Diggante Balla Gaye 2 ak Boy Niang laa bëggoon nga assuré ma kan mooy daan ci combat boobu. Papis.
Waa léegi dama Waa léegi dama fay.
Dépassé nga foofu. Ah.
Dama fay.
Loolu du problème.
Ak sëñ Modou Ka ma fayee. Bu ma wax benn mbër de. Papis am xaalis bi. Wax ma koy Ak sëñ Ma def musiba
Non, dama lay expliquer. Non, dama lay expliquer. Yow sa niveau, yow sa niveau dépassé na ma toog ak yow ñuy waxtaan ci wàllu xam-xam.
Non.
Nga naa ma fay ma. Xam nga, déglu ma, parce que li nga xamante ni moom laa lay defal nii, su ëllëgee mën naa koo waat ci Rasulullahi ni mooy di nga ci am lu loo dépassé naa ma jox ma, yow yaay ñëw di ma jox.
Yow nag.
Lu garaaw laa lay wax.
Yow nag t'as pas mis les points sur les i hein.
Papis.
Defoo point yi, defoo, t'as pas mis les points sur les i. Yow bu ma nekkee Pape Général ba léegi, bu may liggéey ba léegi, ñaata internet ñoo ñëw sama kër?
Waaw.
Kon nag bu ñëw di ma dugal waaye Fa Ndiaga non man Pape Général su ma génnoon ci mbedd gi, su ma demoon Sandaga tey musiba am, su ma duggoon fu ma dugg musiba am. Kooku maa ko liggéey sama bopp gannaaw Yàlla ak sama waajur.
Dëgg la.
Waaye nag du temps na nga wax ba dugal ma, munoo dee munul ne.
Ok, loolu dina la
Léegi dama laa ne ak sëñ Modou Kara ku ma joon xaalis ma def musiba.
Yow daal xaalis boo ko gisoon tey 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 wax kan mooy daan ci diggante Balla Gaye 2 ak Boy Niang?
Dama ko wax sax, su ma ko jëloon nii, dama koy jëfe.
Waaw, moom laa la wax ci kaw jëfe gi kay, mais di nga appliquer ni diw mooy daan diw.
Par ah ki ma ci jox par la force la. Laa ma gëmul Yàlla, laa mën a njëlante ay bakkan la, làmb du caaxaan, kenn du ko foowee. Xam nga góor ak góor ngeen xuloo ci koñ bi, gars yi atte leen ba sonn. Nga naan kañ ñu dem géej. Gis nga bu ngeen demee géej kenn mënu ci yéen dara. Buñ la dóoree xale yi ñoo njëkk a ñëw ci koñ bi. Ah waaye sama doon nañ diw doon nañ diw.
Mais kon daal léegi Sa papa Gaston moom, sarax moom saraxam mooy.
Bu ñuul.
Lu ne mën na ko
Ak sëñ Modou Kara bu ko defee musiba am Sénégal. Nee naa suba rek mun naa dee ndax Yàlla du tàggoo, waaye ku ko diggal sala bu ñuul lay fen te bu ko benn sëriñ diggal sala bu ñuul. Man nag sëriñ moom ñu mu ko wax dara àdduna amu tax man ak ñu ma yem, ñu ma ëppale 100 000 yoon nag. Waaye nag franchement parler, Du ma saaga sëriñ, du ma xalab benn sëriñ, waaye ku ñuul moom bu ko kenn digal ngir Yàlla ak yonente, ndax ñoo bokk liggéey gi. Waaye nag seen doom laa, seen nakk laa, maa seen suuf tànk rek, ñoo ma ëppale lépp, nañ jël. Aha, gisoo gi ñu dem.
Yaa ngi dégg.
Ak sëñ Modou Kara.
Dëgg la. Léegi foofu fi ñuy tëjee mooy Balla Gaye 2 ak
Ana Gaston? Mbaa ma diggante Balla Gaye 2 ak Boy Niang am na ko ci feebar?
Non, waxuma am na.
Ku ci feebar?
Waa léegi loolu nag laa lay laaj, sëñ bi. Ki ci feebar, ban feebar la yor?
Ci yaramam la ne.
Ki ci feebar, ban façon feebar la yor?
Xaw ma de, ci mooy ci yaramam de. Te bu lamb ji jeexee dina ko waxaat de. Bu dee dina am mu jeexee, bu dee du wax.
Waaw.
Ma bàyyi àdduna.
Xam nga comme.
Ak sëñ Modou Kara, bu dee lamb ji dina am. Te Yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam mu am.
Waaw.
Waaye bu lamb ji jeexee, nit dina ne feebaroon naa, lii daloon na ma ci combat bi, waaye dama koo forcé waale da bëgguma yàq bés bi. Waaye bu amee ci bu amee nag lay wax.
Wetu ndeyjoor ga la wala wetu càmmoñ gi?
Non, mun na doon sax ndigg lii sax. Bàyyi càmmoñ ak ndeyjoor, ndigg am na di.
Ci ndigg la.
Ma ne ndigg am na. Woo ma ne nag ci ndigg la de, bu ma dugal de.
Papis, mais Papis nu mu demee nii? Papis nu mu demee nii?
Xam nga, wax lu leerul moo bawul ci Sénégalais.
Waaw.
Te Sénégal yëpp ñuy déglu.
Dëgg la.
Te sa site bii, fu ne lay dem ci àdduna.
Ala kulli haal.
Te fooy wax nag waar sa diggante ki Yàlla ak dëgg bi nga xam. Yaakaar naa. Déedéet. Dañuy ñaan Yàlla. Yàlla moo am. Waaye ak sëñ Modou Kara, ñaari mbër yi nee na am na ko ci am problème.
Ñaari mbër yi am na ku ci am problème, mais diggante fi ñuy tëje mooy Reug Reug ak Sa Thiès.